Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbokki jullit ñi, mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq. Sëriñ Cheikh Mbacke Bousso nag ñëw ngir waxtaan ak yéen ci xew-xew boo xam ne jamono ji ñu toll coow li bari na lool, ci benn mbir boo xam ne am na koo xam ne mi ngi ci réew mi wax ko, mu jëm ci sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne ñoom la nekkandooloon ci réew mi. Wax jooju mooy lan? Mooy wax ji nga xam ne ku ñu wax Cheikh Omar Diagne wax na ko. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa kat ak sëñ Alxaaji Malik ak sëñ Abdoulaye Niass, te ñooñu bu leen tuddee day mel ne tuddaale na ñépp. Mu ne seeni jamono kat maanaam wuute ci wàllu koor ak kori daawut am ci ñoom. Mu ne waaye loolu lan moo tax daawut am ci ñoom? Mooy ñoom kat ndigalul tubaab bi lañ daa diglu, moo leen daa weer feeñ nañu woor, mu ne leen weer feeñ nañu woor yi. Loola nag ci sunu njëlbeenu kàddu rek dañuy wax ne wax jooja de du wax joo xam ne wax ju wér la, wax la ju woyof joo xam ne nii dara du ci dëgg. Loolu nag li tax ñu wax ko mooy xëy na ki ko wax dafa juum, wala it mu jële foo xam ne fam jële danoo juum ba pare mu bëgg a dëgëral ñooña lañ wax, woyofal waxi sunu kilifa. Waaye loola moom du dëgg. Te nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne man raa minkum munkaran falyuxayyiru bi yadihi, fa in lam yastatihu fa bi lisaanihi, fa in lam yastatihu fa bi qalbihi, wa salika adaful iman. Dafa wax ne diini ji nga xam ne mooy diini lislaam, ngeen bokk ko yéen jullit ñëpp, tañ wàcc ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Képp koo xam ne gis nga ci loo xam ne nii la naqari la, boo ko mënee dindi ci sa loxo nanga ko dindi, soo ko mënul nga dindi ko ci saw làmmiñ, boo ko mënul nga naqarlu ko ci sab xol. Te ku ne xam na ne yoonu murit mooy diine, ndax Sëriñ Tuubaa kat li ko fi indi woon mooy lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatowal xaraawa inni ahmadu, yeesal diine yi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon nag bu nit jógee wax ci Sëriñ Tuubaa ne moom kat dafa am ñoo xam ne ñoo fi nekkoon, duñ ay nit ñoo xam ne sax gëmoon nañ Yàlla ak yonenteem, waaye ñooñoo la daa diglu seen digal ñu koy woorloo ak di ko wariloo, ci niñ wax ne noonu la waxee. Te it am na lu ma ci jot a gis ci sama bët, dégg ko ci sama nopp. Loola du wax ju wér, te it du waxi dara, waxi caaxaan kese la. Ab jullit nag la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon mooy li gën ci moom mooy kullu bani aadama xataa wa xayru xataa'ina tawwaabun. Nee na bépp doomu aadama bu Yàlla suñ borom sàkk da ngay juum, waaye li gën ci njuum te mooy boo juumee nga nangoo taxaw ne man kat dama juum, daa di jéggul loola nga defoon, suñ borom jéggal la. Bu dee sa moroomi jaam nga tooñ it ñu jéggal la. Waaye nag juum ba pare bëgg a taxaw sax ca njuumte la di ko dëggal ci loo xam ne du dëgg, loola it day jar kenn ku nekk sañ nga war a mën a yëkkati sa kàddu wax ca, wala boo ko mënee dindi ci sa loxo nga dindi ko, ndax tuuma la joo xam ne buñ ko bàyyee ba mu law ba jàll mën naa doon tuuma ju rëy te diis. Ndax ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa lim dund ci diggam ak tubaab yi ci ay coona, ci ay tartar, ci ay mettit, lu ne ñu def ko ko, taqalikook ak njabootam, génne ko ab dëkkam, yóbbu ko ci ay réew yoo xam ne amu fa mbokk, amu fa xarit, amu fa dëkkandoo, téye ko fa juróom-ñaari at ak lu teg, xañ ko xaqam. Te loolu lépp li tax ñi ko ko def def ko ko mooy bañ ñoom lañ bëgg moo tax ñu def ko loola. Maanaam ñoom lañ bëggoon sëriñ bi def ko muy lu naqari Yàlla ak yonente bi, sëriñ bi bañ loola. Nañ bëggoon sëriñ bi mel ko, sëriñ bi bañ loola, ngir sëriñ bi moom ci boppam moo wax ne na nga bañ ki nga xam ne ab yéefar la.
Doonte dafa ñëwee ci yow ñëwin woo xam ne wu xéewale la ci jam ci saayir, maanaam indi la ay teraanga ak yépp, na nga ko bañ ngir bañ gi bañ Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye na nga bëgg jullit bi doonte dafa ñëw ci yow ñëwin woo xam ne neexut ci sa xol, waaye na nga ko bëgg ngir bëgg gi mu bëgg Yàlla ak yonent bi. Kon kooka du dund loola ci ay noon ñoo xam ne gëmuñ Yàlla gëmuñ yonent bi, ngir bañ lañ bëgg ba tax ñu teg ko coono bu ne, mu wëlbatiku nag di topp seeni ndigal di bàyyi seeni tere, te ndigal la dëppoowut ak ndigalul Yàlla ak yonent bi. Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ak ragal Yàlla am, ku ne xam na xam-xamam bu sori, ku ne xam na ak mbaaxam ak dëggoom ak fitam. Kooka nag du jël mbiri diineem di ko wékk ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, ñi nga xam ne ay saay-saay lañ, ñi nga xam ne ay naafeq lañ, ñi nga xam ne ay nit lañ ñoo xam ne suñ boroom rëbb na leen. Kon wax jooju wax la ju oyof joo xam ne du waxi dara, du waxi dara, ndax Sëriñ Tuubaa day lu ne nit mën na koo tuumaal, waaye am na tuuma yoo xam ne boo ko waxee yow sa bopp nag boo toogee di xalaat dalay leer ne lii nga wax du wax ju wér. Ndax ko toll ne sëriñ bi ak boo xoolee histoire am yi gën a rëy diggam ak noon yi la woon, te la leen jotale woon mooy na sëriñ bi doon doxe, ñu bëgg mu soppewu doxin, woyofal diineem, ànd ak ñoom ci lañ bëgg, sëriñ bi bañ loola, ñu yóbbu ko fu ne, mu moom sëriñ bi mu bañ leen ngir bañ gi bañ Yàlla ak yonante bi. Kooko day ku koy tuumaal leneen, ku koy tuumaal leneen lay doon, waaye du sëriñ bi ñii ñoo ko doon worloo ak di ko worloo. Sëriñ Tuubaa mësta sukkandiku ci bëgg-bëggu tubaab, mësta ànd ak tubaab ci loo xam ne nii mbirum àdduna la wala loo xam ni amu ca ndigalul Yàlla. Ba bi ko tubaab yi bëggee yóbbu ca géej ga, keroog biñ ne ko dañ lay yóbbu, bi mu amul ndigalul Yàlla da leen a wax Jeewal lay fanaan. Kon kooko du wëlbatiku di diglu tubaab bu koy jox ndigal ci koor ak kor yi. Te moom ci boppam mu wax ne weer wi day buy ñëw da koy tàggu, buy ñëw da koy, buy ñëw maanaam buy dem da koy tàggu, te buy ñëw it day yëglu. Ko àgg foofa ca boromam nag dem ba weer wuy dem da lay tàggu, wuy ñëw it day yëglu ne maa ngi ñëw. Kooka bokkut ak ñun ñi nga xam ne bëti kese lan yor, buñ seentoo duñ gis, ñu sukkandiku ci ay tubaab. Te waxoon na it ne moom sëriñ bi séentu leen bu ngeen ko gisee ngeen woor, séentu leen bu ngeen gisee ngeen woor yi, comme hadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bu fekkee ne nag am ngeen jafe-jafe gis weer, moo xam asamaan si am ngànt, na ngeen matal fanweer. Moom la ñuy wax naan jàkk mbaa fanweer, muy ndigalul sëriñ bi. Kon wax jooju nga xam ne moom la ñu wax ne Cheikh Omar Diagne moo ko wax jëme ko ci Sëriñ Tuubaa ak mag ñi newoon ci réew mi. Sëriñ Tuubaa day loola moom du lu wér, tey nag du waxi dara. Xëy na nag njuumte la loo xam ne boroom ma ko wax man naa am ak ñiig aku rëy ngir deltu ginnaaw, waaye ab jullit loolu waru koo dal, loolu waru koo dal. Waaw, kon kàddu yooyu rek lañ bëggoon a indi ci mbir moomu nga xam ne xew na ci réew mi, muy loo xam ne képp kuy am murit tamit nag wax dëgg Yàlla mën a wax war nga cee mën a wax, ndax tuuma la yuñ teg sëriñ bi. Te bu fekkee ne loolu kat bàyyi nañ ko mu jàll ñu dëggal loola, day mel ne mboolem li ñuy nettali ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi day mel ne jëratul wax, ndax kon mën nañoo jàpp ne loola kat amut. Ndax bu fekkee ne moom mi ñuy wax ne moo contrôle tubaab bi, nangulu ko woon dara ci lim bëggoon ci réew mi, ba tax ñu jël ko yóbbu ko fu ne def ko lu ne, ñu ne moom kat ñoom ñoo ko doon worloo di ko worloo, kon lool day safaanoog li am lool. Te lii nag mooy li wér, mooy Sëriñ Tuubaa mësta dox ci ndigalul tubaab, rawatina lu jëm ci mbirum diineem. Loolu moom xalaatu ko, bakkanam des ca sax ko gënal, ndax loolu sax moo taxoon lii ko dal dal ko. Kon ñi ngi jéglu ñëpp di wax ne daal wax jooju du waxi dara, maanaam nit la koy wax moo xam mu juum wala mu jële foo xam ne ñooña dañoo juum. Wax nañ ne sax leetar bi muy jële ñooña dañ maam tubaab ya cay wax ndigal, maam wax lañ ca, maam xibaar lañ ca joxe rek. Mi ngi mel ne ni ngay toogee ci Sénégal tey dégg benn waay bu jug rek ne weer yi feeñ na ci bërëb sàngam.
Waaye weeru feeñ taxul nag nit ñi wari, ndax nit ñi buñ boo nee weeru feeñ te wóorul leen ne weeru feeñ, ñu gis la yow mi ko wax doyoo leen ci dara ci lu jëm ci wàllu diine, du tax ñu sukkandiku ci sa wax jooju. Takat sax yaa ne ndax yow xëy na ab jullit nga, waaye xëy na nag dañ cee taamu mbooloo muñ siiwe ci mbaax. Waaye waxuma la nag koo xam ne sax du jullit far, rawatina ca gaayu baax ya. Loola moom ci saayir rek du waxi dara, nañ xam ne wax jooju ay caaxaan la rek, romb ko jàll nekkaat ci leneen. Ñu ngi ñaanal réew mi jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom aar ñëpp, sàmm ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.